Ba tey nee na ci téere boobu, ab jullit bu ñu ko suulee, bàmmeel bi da koy yaatal naan ko marhaban wa ahlan. Borom Busral Kaib nee na Ibnu Abi Saybata ak at-Tabaraaniyu ci Awsat ak Ibnu Hibbaan ci Saxiixam ak Alxaakim ak Albayhaqiyu génne nañu jële ci Abi Hurayrata radiallahu taala anhum, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: maa ngi waat ci Yàlla tabaraka wa taala mi nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, ab néew bu ñu ko suulee bay dem dana dégg seeni dàll ni ñuy fëgge. Bu fekkee ab jullit, ak julleem mooy nekk ci wetu boppam, asaka nekk ci ndeyjooram, koor nekk ci càmmooyam, yiw yi ak njekk yi ak rafetal gi mu daan def jëm ci nit ñi nekk ci wetu tànkam. Nee na malaaka mi dana ko jaar ci wetu boppam ak julleem ne ko doo jaar ci man, mu jaar ci wetu ndeyjooram, asaka ne ko doo jaar ci man. Naka noonu bu bëggee jaar ci wetu càmmooyam, koor da ko naan doo jaar ci man. Bu bëggee jaar ci wetu tànkam, njekk yi ak yiw yi ñoo ko naan doo jaare fii. Ñu ne ko toogal, mu toog. Ñu ne ko nee na kat te booba jant baa ngi waaj a so. Ñu ne ko tontu li ñu lay laaj. Mu ne leen bàyyi leen ma ma julli. Ñu ne ko da nga ko def, waaye tontul ba nopp. Mu ne li ngeen may laaj. Ñu ne ko góor gi ñu yónni woon ci yéen, loo wax ci moom? Mu ne yonent bi Yàlla la tabaaraka wa taala, bu dikkoon ci ñun indi ay firnde nu gëm ko topp ko. Su ko defee ñu ne ko dëggal nga ci lii nga dund, ci lii nga faatu, ci lii la ñu lay dekkal. Su ko defee nag ñu ubbil ko ci biir bàmmeel lu toll ni guddaayu ab gisam buntu ca sawara, ne ko yow day boo mayoon Yàlla tabaaraka wa taala fii ngay dem. Nee na buñ ko waxee loolu mu gën a bég. Ñu ubbil ko buntu bu jëm ca àjjana muy gis. Ñu ne ko lii de la la Yàlla tabaaraka wa taala defal, fii mooy sa kër. Nee na mu gën a bég. Ñu daal di delloo yaram wi ci suuf, def ruuga ci njanaaw lu ñuy wax annasim, mu nekk ci garabuk àjjana. Ba tey lii ab dog la ci dëkkuwaay yi nga xamee ne mooy roox bu ñu génnee àdduna seeni dëkkuwaay. Al Asari yu nee na am na ci borom xam-xami xekkam yi ku ñu laajoon ruux yi fu ñuy nekk bu ñu génnee ci yaram yi, mu wax ne ruux yi yonent yi alayhi salaatu wasalaam jannaatu addinin la ñuy nekk, ruux yi ñi faatu ci xare yi te mooy ñi sahiid firdawsi la ñuy nekk, ci joqi ay ñanaaw yu yore meloy xobi garab yi tooy di naaw ci biir àjjana, fu leen neex àgg di dikk itam ci làmp ya ñu aj ca aras. Ruux yi jullit yi ci joqi petaxi àjjana la ñuy nekk ca jëbalul miski ba yowmal xiyaamati. Ruux yi doomi yéefar yi du ñu yegg àjjana, du ñu am itam benn saxwaay ba yowmal xiyaam. Ruux yi jullit yi nga xamee ne dañoo amee woon ay tooñ ak i bor du ñu yegg àjjana, du ñu yegg ci asamaan si ba keroog ñuy matal xàq rooyu. Yéefar yi si jiin la ñuy nekk ca sawaras jahannama, ñu leen di mbugal suba ak ngoon. Am na ñu wax ne ruux yi jullit yi ci joqi ay ñanaaw la ñuy nekk yu yore melay xobi garab yi tooy ca yi ne itam. Ruux yi yéefar yi ci joqi ay ñanaaw yu ñuul yu nekk ca sawara. Nee na amaa xam nag dëgg-dëgg ruu moom, nee nañu yahud yi mas ñoo dikk ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ko laaj lan mooy ruux. Suñ borom wàccee aaya bii ne leen wa yasaluunaka ani ruux quli ruux min amri rabbi. Ñu ngi lay laaj ruux, waaye ruu moom mbirum suñ borom la. Nee nañu maanaa bi mooy xam-xamu sama borom la. Waaye nag fan lay nekk ci yaram wi? Am na ñu wax ne lu ñu boole la ci dund gi, waaye nekkul ci mbooleem yaram wi, waaye ab xaaj la ci moom boo xam ne deesu ko ràññee. Loolu li ciy tegtal moo di da nga gis ku bëri lool ay jam-jam ak i mettit ci yaramam te du faatu. Nga gis koo xam ne benn gaañu gaañu rek lay am daal di faatu. Li ko waral moo di daa laal barabu ruux ga. Am na ñu wax ne itam ci yaram yëpp lay nekk. Ruu ak rawaan nee nañu li leen taqale moo di rawaan day dégg, maanaam day dikk ak di dem, ruu moom du yëngu. Ba tey ruux barab bi mu nekk ci yaram wi nekkul lu ñu ràññee, te rawaan ci diggante ñaari yéeni bët lay nekk. Ruu bu dañee jaam bi faatu, rawaan bu demee day nelaw képp. Borom Busral Kaib nee na ruux yi dañuy siyaarante ci seeni bàmmeel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na di leen rafetal càngaay yi ñi faatu, ndax dañuy puukarante ak di siyaarante ci seeni biiri bàmmeel.
Mel na ne matal ko nag mooy rafetal ko. Ba tey nee na ci téere boobu Ibnu Abi Dunya nee na ci téere almanamaatu am na waaju soxnaam masa faatu, mu gént ay jigéen waaye gis ca soxnaam, mu laaj leen ko, ñu ne ko da ngeen a gàttal càngaayam moo tax murusa ànd ak nun. Kooki daal di dikk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko ko, mu ne ko bu amee ku wóor mu ñëw ci kenn ku bokk ci lansaar yi ku doon bëgg a faatu, wax ko ko, mu ne ko bu fekkee ku faatu dana mën a jottali keneen danaa ko jottali. Ba mu faatoo mu indi ñaari càngaay yu mboq dugal ko ci biir càngaay la. Ca guddi googi mu géntaat ay jigéen gis ca soxnaam mu yore ñaari càngaay yooyu nga xam ne moom la ko yóbbante woon. Ba tey wax na ci téere boobu ne ab jullit bu faatoo ay waa këram dañuy ñëw di ko laaj ana diw, nan la diw def. Ba tey nee na ci téere boobu Mujaahid nee na ku faatu day bég lool bu amee koo xam ne ku yiw la ci ay ñoñam ci àdduna. Ba tey nee na ci téere boobu Ibnul Qayyim nee na ruux yi ñaari xaaj lañu, am na yu ñuy mbugal ak yoo xam ne dañu leen di xéewale. Ruu yi ñuy mbugal ñoom te lu ñoo nekk di siyaarante, waaye ruu yi ñuy xéewale boyal leen ñoom ñooy siyaarante di fàttalante ko la nga xamee si ne moom la ñu nekk woon ci àdduna ak li waa àdduna nekk. Ruu gu nekk day am gu muy àndal. Wax na ci téere boobu Ibnu Abi Dunya nee na ci kitaabul qubuur ne Aïsa radiyallahu taala anha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku siyaare barabu mbokkam toog fa dana ko yëg, dana ko wéttaliku ci moom, dana ko delloo am nuyoo. Ba tey nee na ci téere boobu nee na Abu Hurayrata radiyallahu taala anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku nekk ci bàmmeel dana xàmmee ab àndandoom bu ko nuyoo, dana ko xam, dana ko delloo ab nuyoo. Bu fekkee borom bàmmeel ba xamoo ko itam du tee boo ko nuyoo mu delloo la ab nuyoo. Wax na ci téere boobu nee na Muhammad Ibnu Waasi nee na dégg naa ne ñi faatu dañuy xàmmee ku leen siyaare ci bisub ajjuma ak alxames ak gaaw. Wax na ci téere boobu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am néew bis bi gën a rafet ci moom mooy bis boo xam ne ku mu soppoon dafa ñëw di ko siyaare. Wax na ci téere boobu ne Ibnul Qayyim nee na xadiis yi ak nettali yi xam le ne am néew day xàmmee ku koy siyaare, di dégg li muy wax, di wéttaliku ci moom ak di ko delloo ab nuyoo. Bari nañ lool. Lii nag lu matale la, moo xam ñu faatu ci xare yi wala ci yeneen, te it amul wenn waxtu wu muy yem. Loolu mooy li nga xam ne moo gën a wér nettali ad-Daxaak boobu di tegtale ne day am ay waxtu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo yoonal ci aw xeetam ñuy nuyoo bu ñu duggee ci ay bàmmeel, kem nuyoo kuy dégg di xam. Wax na ci téere boobu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi faatu ci xare yi seeni ruu ci joqi ay ñanaaw la ñuy nekk yu mel ne xobi garab gu tooy di wër ci àjjana fu leen neex di ñëw ci ay làmp yu nekk ca ron aras. Wax na ci téere boobu ne Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na seen àndandoo yi ba ñu leen sonalee ba ñu faatu ca Uhud, suñ borom daa def seeni ruu ci biir ay ñanaaw yu mel ne xobi garab yu tooy ñuy rot ci dexe àjjana di lekk ci meññit yi di ñëw ci ay làmp yu nekk ca aras yu wurus yu nekk ci keroog aras. Borom Busral Kaib nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp gone gu judd ci lislaam faatu àjjana lay nekk. Su ko defee mu naan sama borom andil ma sama ñaari wajur. Kon mi ngoog foofu la téere bi jeexee, di delloo sant suñ borom subhaanahu wa taala, waaye itam di sant bu baax suñ alxaaji Mbàkke Xadimul Xadim mi nga xamee ne moo ko dajale fii ba mu mën a jàppani, di ñaan suñu borom doole ko fa yàggal te mu ànd ko wér bi barakati Cheikh al Xadim. Di sant ak gërëm mboolem ñoo xam ne ñu ngi ko doon teewlu, di jéggulu it bu baax a baax borom xam-xam yi nga xamee ne ñoo ko doon topp. Lépp lu ci jub suñu borom la, waaye lépp lu ci dëng itam matatik doomu aadama la. Ngeen ci doon ànd ak seen mbokkum taalibe Baye Serigne Diaw moom Baye Mbaye Diaw, di addoo fii ci groupe kër Baye Serigne Diaw Mansour. Di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp, te ñu gën cee jëlewaat ak ragal yàlla bu baax a baax, waaye gën cee góorgóorluwaat farluwaat bu baax ci jaamu yàlla subhaanahu wa taala, waaye itam gën cee waajalaat bis yi nga xam ne kenn ci ñun ku nekk mi ngi ci suñ kanam te du jaas mukk. Ala kulli xaalin bis dana ñëw mu ñëw. Di ñaan suñu borom defal ñu yërmande, defal ñu jéggal, defal ñu sutura, barakati Seex Xadiim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.